Information.
Du Maam Thierno. Waa jàng bi moom tar na, metti na. Gis nga fu ñu fekk nii ñu toog, mbooy bi mu ñuy bëgg a rey, mooy loolu daal, waaw.
Ji Momar Thioye. Non, loolu moom question bu am solo la sax, ndax tàngaay bi tamit bokk na si loo xamante ni maanaam si lu ñu war a maanaam comme ça si li ñu war a sóoraale si emploi du temps bi la. Ndax am na yenn température yoo xamante wala yenn tàngaay bi nii, maanaam bu ñu demee ba mu am, maanaam élève bi dootul mën a concentré wu. Te surtout fii may jàngee te muy CS, emploi du temps bi nekk na loo xamante ni dafa gudd ba ëpp, ndax dana commencé lu ko daggee 8 heures ba 16 heures, te diggante boobu noonu naaj bi day tàng, te day waral élèves yi day waral muy déconnecté, dootul mën a concentré. Mooy waral leçon yu bëri dana ko fekkee, mais du mën a bokk, du mën a participer. Kon loolu war nañ kaa xoolaat, fexe changer ni ñuy kiiyee emploi du temps bi à cause mooy tàngaay bi yooyu noonu.
Afia Mbacke la. Xaw mais xaw na métti, ah, mais méttiwul lool lool, parce que man soriwuma sama école quoi, mais avec les autres camarades, wax dëgg Yàlla, métti na trop si ñun, parce que dañuy jógee ay quartiers yu sori di ñëw di jàng si ak di dox, surtout ñi nga xamante ni sax amuñu transport, nga xam ne dañuy dox si naaj bi di jàngi, parce que loolu métti na quand même, métti na, mais dañuy góorgóorlu rek, xam ne réew mi moo toll foofu quoi. Ñëpp bëgg a doon kilomètre tamit, lii mënut a ñàkk. Nekkul ñëpp mën a am, ñëpp mënuñu am moyen transport pour dem école, mais tamit dañuy góorgóorlu daal, rayante daal, xam nga.
Non, avant tout moom affaire dafa métti moom, élève moom dafa métti trop sax, waaw. Xam nga mooy loolu, te état bi tamit nu mu teg ci jàng bi mooy loolu. État bi tamit moo njëkk a fooyee jàng bi, te Sénégal dañuy fooyee la nga xamante ne moo mun a doxal réew. Te ku xam ku xool jàng xam ne jàng, xale yi ko war a def après ñoo war a yor réew mi, mais boo ko jëlee fooyee ko, après ñun fan lañ jëm, ñun ndaw mi? Te teg si tamit tàng na, waaw. Diourbel moom ku ko xam-xam ne tàng na, CS tamit, waaw, sori na lool tamit, mooy loolu, tàng na. Mais dara rek dañuy jàppale te bàyyi xam ne moom nit ki moom boo bëggee dara, il faut nga xeex ba door koy am. Loolu la quoi. Non, xam nga suñu borom dafa bind doomu aadama yi te yemale bu leen, ku nekk ak sa moyen fu mu toll. Am ñoo xam ne tey dañuy jàng si, dañuy dox, ñi dañuy dugg vélo, ñi dañuy jël moto.
Classe yi tàng trop, boole si xat, ventilateur yi baaxul, classe yu bëri nit, doo mën a concentré wu. Waaw, loolu tar na. Gisoo nii, boo ñu gisee ay plastique lan sol, dañoo dox ba suñ tànk yi poussière, mooy loolu. Boo ñu gisee rek xam na ñun ay faqiir lan.
Non, man Yàlla def sax man mosuma kii nii, man vélo laa yoroon sax, mais xam nga vélo bi mënul chaque jour muy kii nii fonctionner. Léegi nag fi mu toll nii moom dox laay def moom. Te su may jógee sori na, maa ngi jógee fii ba Xojil, presque fin Xojil bi laay jógee ba fii nii, chaque jour damay dox. Début d'année bi nag Yàlla defoon na amoon naa waruwaay, mais fi ñu toll nii dox laay def moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu tamit bokk na si ñàkk a respecté élèves yi, ndax élèves yi tamit dañ leen war a respecté comme ça ni ñuy respecté ñi nga xamante ni ñoo nekk si état bi, comme président yeeg ministre yeeg ku nekk. Tey boo toogee si banc ministre, sa oto ngay leeral, boo toogee si banc président, sa oto ngay leeral. Kon élèves yi tamit, wax dëgg Yàlla, comme que mën nañoo utal ku nekk, élève bu nekk waruwaay, moo waroon nañ leen a boolente, jox leen ab bus boo xamante ni wala ab tata boo xam ne koñ bu nekk dafay jógee, élèves yi jógee foofu noonu mën siy dugg di jàng si. Mais ngay sóoraale ne élève bu jógee lu mat distance de ay presque 5 kilomètres dox ko ba yegg si, te bu tardé 5 minutes da ñuy créer ko problème. Xam nga loolu tamit du yoon. Loolu yëpp waroon nañ kaa kii nii xoolaat si kii.
Waaw, xam nga tamit comme que ñun jaar nañ ci jàng ba jóge ci, donc mënoon nañoo dem bañ demee ba romb ko ba am ko, mën nañoo dimbaliwaat, gestu élèves yi xamante ne li ñu jaaroon noonu métti na, ñu dimbali ñun seen i rakk ak seen i doom ne si école bi, ñu dimbali leen ñun, maanaam ñu gën a mën a wàññi daal coono jàng bi, parce que loo gis nag bëgg nag maanaam day jàng def si coono, mais tamit mën nañoo mën daal gestu daal, gestu ñu defaat le maximum pour ñu mën a jàng bi daal gën a mën a oyof daal. Ah, état bi xanaa, parce que état bi, parce que jàng bi dafa mel ni daal intéressé wu ko daal. Waaw, parce que tamit élèves yi ñu ngi jooy, professeurs yi ñu ngi jooy, maanaam daal, mais ba léegi gisuñu état benn kii bu mu def daal. Wax dëgg Yàlla métti na daal.
Bu fekkee tey da ngay jël oto, fiere si oto boobu ngay jël. Bu nekkee da ngay dox, fiere si oto boobu ngay si oto. Bu nekkee da ngay dox, fiere si dox boobu ngay dox. Xam nga ku nekk rek ak loo xamante ne suñu borom moom la la jagleel. Man maa ngi nii, Grand Diourbel laa jóge, presque Ndayane moo ma gën a jege ni CS, mais suñu waa kër ak sama famille ñoo préfère ma jànge fii di CS. Mais nag xam nga rek ñoom wax nañ ma ko tamit, maa ngi ci jël résultat ya nga xamante ne lii nag waa maa ngi gis résultat yi nga xamante ne neex na ma trop vraiment, waaw. Mais wàllum dox bi tamit métti na trop si yenn élèves yi. Da ngay gis des fois élèves yoo xam ne dañuy jugee fii ba Ngoye, am élèves yu nga xam ne dañuy jugee rond point ba nga xamante ne moo ngi jëm côté Touba, élèves yu jugee fii ba Cité yoo ngi dem Ndayane, ñoo ngi dem CS. Jàng bi daal vraiment métti na. Su ma sañoon état bi tamit may ñu ay bus wala defal ñu ay bus ya nga xamante ne dina mun élèves yi nga xamante ne xaw nañoo sori ñu si mun di dugg pour dem seen école.
Pour jàngi quoi.
Ah, loolu moom mooy loolu, li ma si xam bariwul, parce que tata bi moom mooy loolu. Bu dee élèves yi ñoo ko moom, dañ leen ko war a jox, parce que nit ñi fi ñu dëkk sori na, metti na, dox bi mooy loolu ak mbooy bi, waaw.
État bi daal, lu ma koy soññi daal, mu bàyyi xel si njàng nit ñi, parce que résultat tamit du su neex xel kese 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 lay génnee, parce que sooy jàng te maanaam yenn difficultés yi mu lay arrivé, doo mën a concentré wu. Il faut ñuy dimbale élèves yi si di demee ne ay waruwaay ak tamit classe ak table banc. Ndax ngay gis sur SCS bi, classe bi, fenêtre yi doyuñ, ñaar fenêtre yi, ñaari fenêtre la. Tàngoor bi day dugg si biir, day tàng. Léegi war nañ kaa def. Plafond bi baaxul, léeg-léeg jant bi day dugg si biir. Su ma yéene daal moom, ñu jàppale ñu si école bi, yokk tabax yi. Waaw, yaa ma mën a comprendre si ak terrain sportif tamit amuñ ko, ñu jàppale ñu si, waaw.
Wàññi programme bi rek, wàññi, parce que tamit yaa ngi gis jàng programme bi, jàng bi bëri na, métti na ca tamit lu si bëri amul lu ñu importance quand même. Ah, wax dëgg Yàlla, élèves yi boo xoolee ñëpp loolu la ñuy jooy: nañu wàññi programme, nañu wàññi programme bi, parce que métti na daal, métti na dëgg Yàlla. Jàng bi daal dematu na. Ba pare professeur tamit ñu wax ak ñoom, ñu gën a kii daal, dimbale élèves yi, parce que dañoo xool professeur yu bëri fi ne boo ñëwee élève bu ne ñëw ngi dàq di abandonné élèves yi, te loolu baaxut. Nit bu xawee xale daal xamul, yaa koy, yow mi ci jaar ba jàll, yaa koy xamal, xëccaat ko, waxtaan ak moom, xool la mooy problème am. Parce que ñu bëri ñu ngi ñëw ci école bi duñ jàng, di daw, di def yi, fekk dañoo am ay problème. Il faut ñu dimbale leen ñoom tamit pour ñu mën a xëccaat leen, ñu mën a góorgóorlu.
Waaw, bisu Ndayane boobu moom presque daaw xaw na daw tuuti, xaw na daw, waaw, presque xaw na daw tuuti. Man sax côté yooyu laay jaar. Bis moo ngi daanaka léegi moo ngi gaare sax biir mairie. Bis moom vraiment warul taxaw, bisu Ndayane moom warul gaare, am warut am panne, parce que élèves yu bëri ya nga xamante la plupart, boo xool tey école bu gën a mag, lycée bu gën a mag si école yi, Ndayane la. Élèves yu bëri dañuy jógee fa nga xamante ne sori na lool, te Ndayane la ñuy ñëw jàng si. Léegi bis boobu bu paanee, dañu obligé jël tataay, te tataay des fois day saturé. Su may jàng si damay tasante ak ñoom, yenn élèves yi day métti, situation bi métti na trop. Mais bis moom yàgg na gaare, yàgg na gaare trop, te bis boobu warut a gaare. Même benn bis boobu doyul, waroon na am au moins sax cinq bis waa Ndayane vraiment. Mais day wax état bi rek bu ñu mënee jàppale si loolu, parce que mu ngi fooy la nga xamante ne affaire u jàng la quoi, te éducation lu ma la waxoon rek si démarrage, si njëkk, si commencement ba, jàng moo yor fu ñu jëm ni instant yi, monde bu ñu jëm, jàng rek ku moo ko mën a yore. Kuy say jeunesse bu ñu jàngul, après la future fan nga mën a fan ngay jëm? Parce que jeunesse bi après ñooy yor, nee na ñooy yore, après ñooy yor réew mi. Kon balaa caa nañ fexe def kéemtulaay kattan ba élèves yi mun a jàng si yoon yoo xam ne normal lañ. Ñi di jàng alxuraan tamit jàng si alxuraan yoon ba nga xamante ne moo xam ba nga xamante ne teg na si yoon. Ñëpp daal daanaka ay taalibe lañ, ay élèves lañ. Ku nekk rek fu nga nekk gën a la fonk rek, jàpp xam ne dina baax. Mais lii yëpp bugg a tekki, bugg a tekki, jàppale say famille, say waajur ak say mbokk ya nga xamante ne seen wërsëg ñoo ngi si, nga jàppale leen. Loolu kese moo tax ñuy daj lii, mais du dara. Kum neex tey ñu ne la jàng, nga xëy dem marché wala nga dem fenn fa nga xamante ne mun nga faa toog ba heure bu la neex nga wàcc dem ñibbi. Seen waa kër la ñuy wax, duñu wax dara. Bu waaye yëguñu, da nga leen wax rek jàngi naa, mais gëm ne rek bis dina ñëw mu neex. Te doomu aadama dafa war a def la nga xam, dafa war a li nga xam, daj ay métti ya nga xamante ne pour ëllëg rek. Yombul, affaire yombul, il faut ngay jàng. Affaire yombul quoi, il faut ngay jàng. Comme sama waykat nu nga koy waxee, Tiken Jah Fakoly rek, li mu wax: pour moi la première, la meilleure arme, c'est l'éducation quoi. L'éducation moo yor lépp. Mais nañ jàng rek, xam ni gëm ni bis dina ñëw mu baax. Même bu jàng pour am xaalis, dinañ jàng pour am xam-xam, pour njëriñ suñu réew.
Information.